Asalaamaaleykum askanu Sénégal, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, di leen ñaanal jàmm. Seen mbokk la Medoune Diop. Waaw, ñu ñëw bëggoon leen andil ay tuuti ndéggat rek ci dëkk bi, te di leen ñaanal nag yàlla na leen Yàlla musal, Yàlla muccal leen, Yàlla defal leen jàmm. Bu njëkk sunu njiit yi dañu doon nax. Si ziar naa la xalifa, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la bëgge. Seen njaga, ñu ngi lay siyaar, ngeen partagé bu baax. Bu njëkk sunu njiit yi dañu doon nax bu njëkk, di ñu nelawal quoi, comprendre ñu. Mais tey nag maanaam askan wi dañoo yeewu xam. Léegi nag bii paa jaayum doole la quoi, mais nekkatul léegi ay nax ndax comme ñu daan nax nit. Léegi après bu njëkk ci sa nax lañ daan dund, yow yëgoo li xew, comprendre. Mais bi nga demee ba comprendre nag, ñu ne la nag ah, lii moom force la, lii daal moom lañ fiy doxal moom, mu neex la mu naqari la, mooy njaayum doole, mooy daal lu leen neex daal def, maanaam loolu rek lay kii. Damaa déglu ay audio ndeysaan, ki ko def xawma kan la, mais Yàlla na ko Yàlla fay, ndax li ci am solo muy xam kan la ak ñàkk xam kan la. Mais wax ji quoi, wax yu ama am solo la wax, di wat ni sénégalais yi dofatuñ rek, nit ñi moom ñu baree baree bari bari comprendre nañ, xam nañ problème bi kay mooy njaayam doole gi rek moo ñu ci jaaxal. Waaye moom wax dëgg Yàlla, gouvernement bi ngeen jàpp ni mënatoo leen nax kenn. Seen naxe yooyu forcé moo fi am, force jaay, force jaay doole. Say xalaat nga teg ko ne moom lii moo fi am moom, mu neex askan wi mu naqari askan wi, ku ci ànd baax na, ku ci àndut ñu jàpp tëj, jiñ la terrorisme, dóor la, tëj la ci kaso bi, napp la, xuuxal la, tiital la, waaw, jaay la doole. Bu la mënee rey sax rey la, bu la mënee posone posone, waaw, loolu daal moo fi am moom. Mais moom wax dëgg Yàlla nit ñi nelawatun de, li ngeen di def yëpp xam nañ ko. Seen kii yi A ba Z, loo leen nar loo leen waaj a def sax xam nañ ko. Lu maanaam nit ñi li ngeen di xalaatee sax xam nañ ko, waxuñu sax ngeen def, waaye wallaahi jékki-jékki xalaat ne ñii sañ nañ di wala ñii action bi bu ñëwee maanaam nii lañ koy defee, te xamuñ ci dara, seeni analyse rek lañ yor. Ndax xam nga koo yàgg a nax, koo yàgg a fowee, ñu xam seen pexem saay-saay, xam ni dara lu jub lu baax taxu leen jóg, lu bon ak yàq ak caay-caay rek leen jóg, tax a jóg ak jaayam doole. Mais askan mi moom wax dëgg fa Yàlla, wax dëgg fa Yàlla, te seen film yi ngeen di def ak seen yëpp doy na. Yéen kay continuer leen li ngeen di def rek, ngeen di jaay doole, ngeen bañ a sonal askan wi nekk fii di jouer ay film. Koo leen bëgg a tëj ngeen jàpp rek tëj, comme Ousmane Tounkara bi ba ngeen ko bëggee tëj, jaru sax ngeen di jaar sax ci ay terrorisme ak ay feneen, jàpp leen rek tëj. Yéen a am doole gi, yéen a am doole gi, yéen la Yàlla dénk nguur, xam nga yéen a moom dëkk bi, ah moomoo leen ko sax, yéen a ko forcé foqati ko ci nit ñi, yéenay jaay doole, jàpp leen nit ñi, koo leen bëgg a tëj jàpp leen tëj, jarul ay mag yi wax lu amut, di fen di sosal nit affaire yooyu, da ngeen di gën a garaawal affaire yi, jàpp leen tëj. Waaw, Ousmane Tounkara neexu leen, ngeen jàpp tëj. Waaw, ne kii neexuñu, lu tax ngeen tëj ko? Wax ji quoi, bëgg ñu mu yàqal ñu, danoo bëgg li ñuy def ñu koy def, askan bi di nelaw, képp ku fi yeete dañ lay jàpp tëj la, dañ lay duma, maanaam moo gën quoi, mu gën a yomb rek, xam nga ngeen yombal affaire yi. Mais moom liggéey di def lépp maanaam da ngeen di sonal seen bopp, ndax nit ñi xam nañ ko, xam nañ ni moom dëgg-dëgg moom yéen da ngeen a xool lu leen neex maa tey ngeen koy def, mënuñ ci dara nag wax dëgg Yàlla, lu dul ñaan Yàlla te xam ni ak jéem, waaye te xam ni bis dina ñëw lii jeex, tooñ du gàllaaj, seen lii du continuer. Doole goo leen mënta am, am na ñu leen ëppoon doole téeméer yoon ba di leen may, tey nekkatuñ dara wala dundatuñ wala dee nañ wala lu nekk, mais def leen maa tey rek ngeen yombal affaire yi quoi. Mais nit ñi moom xam nañ ñu mu demee, muy politiciens yi, gouvernement bi, nit ñi xam nañ ñi mu demee, xam nañ seen caaxaan yi, xam nañ li ngeen di def, maanaam dara na bootu. Kon boog def leen maa tey rek ngeen continuer seen maa tey, jarul ngeen nekk fii di yokk sos yeeg di sosal ay nit ak jarul. Ku leen neex, ku leen bëgg a tëj, xool leen kii neexuma ngeen jàpp tëj, mais Yàlla moo leen ëpp doole. Ngeen déglu sunu mbokk sénégalais bi ndeysaan.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki Ànd jàppale Sonko ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Waa mbokk mi, xam naa waxtu timis bi moo jotoon, loolu moo tax, waaye ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu mbokk mi ci suuf, borom 45 32, Omar ji de gis naa ko, sant bi nag moo génnut bu baax, xam naa xawma Saar la, xawma Saar la, xawma. Waaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar mbokki daara jëpp, di ziar sëñ Mouhamad Diop. Waaw kay, xam naa li la mbokk moom mu tontu rek doy na sëkk, waaye ma tàmbalee ko ca kii ba rek. Xam nga boo xoolee mbirum Karim, Karim dañ koo dénkoon ay milliards, te gouvernement bii fi nekk bi mu gisee na Karim kan nit ñaa ngi koy tàmbalee bëgg, daf koo tëj ci kaso bi, tuumaal ko ne daa jël ay milliards. 138 milliards nag lañ doon jiiñ Karim, waaye ba tey jii may wax ak yow de, fukki dërëm yi gën a néew delloogu ko ATR bu Sénégal, te génnee nañ ko. Karim sart bi mooy boo duggee ci réew mi da nga fay, waaye boo toogee Qatar moom kenn du la fayeeku. Kon la muy tekki mooy ñoom alalu réew mi ñuru leen, seen intérêt bopp moo leen ñor. Ndax la tax mu nangoo bu duggee ci réew mi mu jàpp ko fayloo ko, te bu fekkee daa génn réew mi du fay. Kon la muy tekki mooy maanaam intérêt Sénégal ñoru ko, waaye intérêt boppam moo ko ñor.
Waaw, wax ji dafa am solo trop ndeysaan. Comme li tax Karim déglu ngeen déglu ko ak xel incha allah, ngeen partagé ko tam bu baax, lu am solo la wax, ñu war ci def ay ndéggat. Déglu leen.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Mbokki daara, ñu ngi leen di nuyu, di nuyu mbokki ànd jàppale Sonko ñëpp, ñu ngi leen di ziar. Waa mbokk mi, xam naa waxtu timis bi moo jotoon, loolu moo tax, waaye ñu ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, di nuyu mbokk mi ci suuf, borom 45 32, Omar ji de gis naa ko, sant bi nag moo génnut bu baax, xam naa xawma Saar la, xawma Saar la, xawma. Waaye ñu ngi leen di ziar bu baax, di ziar mbokki daara jëpp, di ziar sëñ Mouhamad Diop. Waaw kay, xam naa li la mbokk moom mu tontu rek doy na sëkk, waaye ma tàmbalee ko ca kii ba rek. Xam nga boo xoolee mbirum Karim, Karim dañ koo dénkoon ay milliards, te gouvernement bii fi nekk bi mu gisee na Karim kan nit ñaa ngi koy tàmbalee bëgg, daf koo tëj ci kaso bi, tuumaal ko ne daa jël ay milliards. 138 milliards nag lañ doon jiiñ Karim, waaye ba tey jii may wax ak yow de, fukki dërëm yi gën a néew delloogu ko ATR bu Sénégal, te génnee nañ ko. Karim sart bi mooy boo duggee ci réew mi da nga fay, waaye boo toogee Qatar moom kenn du la fayeeku. Kon la muy tekki mooy ñoom alalu réew mi ñuru leen, seen intérêt bopp moo leen ñor. Ndax la tax mu nangoo bu duggee ci réew mi mu jàpp ko fayloo ko, te bu fekkee daa génn réew mi du fay. Kon la muy tekki mooy maanaam intérêt Sénégal ñoru ko, waaye intérêt boppam moo ko ñor.
Waaw, déglu ngeen wax ji bu baax. Comme Karim, maanaam li tax mu génn Sénégal, nee nañ dafa sàcc xaw ma 138 milliards xaw ma, ci lu ñu wax, xaw ma dëgg la xaw ma du dëgg, Yàlla rek a xam. Léegi mu génn Sénégal, léegi bañ koy génne Sénégal, li tax ñu koy génne Sénégal mooy maanaam comme moom dem na ba am tur, maanaam ki fi nekk daal moom bëggul daal kenn koo xamante ni si daal war na ko mën a wuutu fii, moom jàpp na ni moom mooy toog mooy continuer. Léegi génn googu, léegi li ko tax a génn kon mooy léegi nee na dafa sàcc loolu, te fi mu toll nii ñu ne dafay ñëwaat, te buy ñëwaat maanaam loolu ñu ne ko waaw, ñu ne ko moom mën na toog foofu, waaye bu toogee foofu ñoom affaire milliards yi teewul leen, mais bu mu fi duggati rek pour di jàmmaarloog ñoom. Mu doon lu doy waar quoi. Ñu dégluwaat beneen audio bi, ki ndéggate am solo la def ndeysaan.
Beneen bi ci des it, Karim moom moo nangu ay négociation bañ génnee ko réew mi, nangu na ay négociation bañ génnee ko réew mi. Li lay xamal ni kii fi nekk saay-saay la, ba képp koo xam ne dañ ne da ngay saaga, boo nekkee bitim réew day fexe ba indiwaat la ci réew mi, wala mu jàppale di la tëj. Bu dee da ngay saaga yi kilifa yoonam newu ci, waaye boo ko saagaa mu fexe ba gàntal say pexe ne la lay tëj. Te pourtant de Souleymane Jules Diop mi nga xam ne moo nekkoon ca réewum Canada su ma juumut, ay jamono bi mu fi nekkee da doon saaga Ablaye Wade, di saaga ay kilifa diine, waaye moom bi mu faloo da koo jël teg ci wetam. Madiambal Diagne ak Yakham Mbaye ñooñu nga xam ne kàddu yi ñaaw la ñuy génne, bi mu faloo da leen a jël teg ci wetam. Maanaam journaliste yi nga xam ne dañoo wexoon xat seen xalima daa wexoon, nit ñi respecté leen, ku mel ne Abdou Latif Coulibaly bi mu faloo yi da koo jël indi teg ci wetam, nga xam ne dafa ger journaliste yu mag yépp.
Waaye yéen a ko déggandoo de, ngeen dégluwaat ko, kii déggate mu am solo.
Beneen bi ci des it, Karim moom moo nangu ay négociation bañ génne ko réew mi, nangu na ay négociation bañ génne ko réew mi. Li lay xamal ni kii fi nekk saay-saay la.
Sëriñ Cheikh, maa lay siyaar.
Ba képp koo xam ne dañ ne da ngay saaga, boo nekkee bitim réew day fexe ba indiwaat la ci réew mi, wala mu jàppale di la tëj. Bu dee da ngay saaga ay kilifa yoonam newu ci, waaye boo ko saagaa mu fexe ba gàntal say pexe ne la lay tëj. Te pourtant de Souleymane Jules Diop mi nga xam ne moo nekkoon ca réewum Canada, su ma juumut, ay jamono bi mu fi nekkee da doon saaga Ablaye Wade, di saaga ay kilifa diine, waaye moom bi mu faloo da koo jël teg ci wetam. Madiambal Diagne ak Yakham Mbaye, ñooñu nga xam ne kàddu yu ñaaw la ñuy génne, bi mu faloo da leen a jël teg ci wetam. Maanaam journaliste yi nga xam ne dañoo wexoon xat seen xalima daa wexoon, nit ñi respecté leen, ku mel ne Abdou Latif Coulibaly, bi mu faloo yi da koo jël indi teg ci wetam, nga xam ne dafa ger journaliste yu mag yépp.
Waaw, man lii jàngat bi ma ciy am man ci comme ça, maanaam li nga ñi nga xam ni jëliwu leen ñu sàcc alalu réew mi pour ñii di leen wax ni seen bopp moo leen yitteel, mais du ay Sénégal ak fooy askan wi ak jaay doole askan wi comme niñ koy waxee, ak xoqatal ak bëgg daal nekk ci seenu caay-caay ak seen dëng rek, maanaam te kenn du ko wax ne bu ko fi kenn waxee, bu kenn lijjanti lu xew ci réew mi, bu kenn lijjanti li fi am. Mais Ousmane Tounkara tey min dem ne dañ ko bëgg a indiwaat Sénégal, mook Karim, ñu indi Karim ci indi woo xam ne waxuma Karim mu neex ko mu ñëw fi de, ñoom Karim ñoom ñoo ne kii dafa sàcc, ñoom président ci boppam moom moo ne Karim dafa sàcc, lim ci ay milliards, li mu lim noonu ci ay milliards ne Karim moo ko sàcc. Loolu lan la mën a tabax ci ay hôpital? Loolu lan la mën a dimbali Sénégal ci loolu, ci doomu xaalis boo xam ne lu am ñoom nee na ñoom ñoo ko wax ñoom, wala dañuy wax di sos, wala dañ koo toog di ko sosal, wala dafa nekk opposant ba tey kon mu génnaat mu di wane ni carrément bëgguñu kenn koo xam ne ku leen opposé wu la wala dara, daf fi bëgg a toog jaay doole askan wi. Ba tax na kon koo xam ni yow même bu fekkee ne sàcculoo sax, boo kiwee dina la sosal. Xam nga loolu kon du jikko ju baax, bu mu ci mënta doon rek baaxul. Wala kon dañoo jël ay tuuma teg ko ci Karim ne pour Karim bañ a dem, pour kenn bañ a wuutu ki nga xam ne moo fi nekk. Léegi bu nekkul loolu tamit, wala kon léeg-léeg kon ay sos la. Waa lee tamit bu fekkee dëgg la tamit, léegi pour di leen wan ni ñii seen saay-saay ak seenu njaay doole ak maataay gi nekk daal. Léegi bu fekkente ni ñoom dañuy wër, yaakaar naa Karim ñu andi woon ko, waxuma li indi muy nekk di naay opposant wala dara, indi ko dugal ko tëj ko ci kasa bi, nangu xaalis ba mu sàcc, yaakaar naa loolu moo gën a yey ñu naan Ousmane Tounkara mi nga xam ne defu dara, defu dara, defu dara, ñu ñëw sosal ko naan dañ koy bëgg a indi Sénégal, wala di ko indil ay problème, wala naan dañuy indi ay moodu yi nga xam ne ñu ngi fii di wax pour ñoom daal bu dalal net askan wi nelaw, askan wi bu ne yeewu, askan wi bu ne xam nanu sàcc, nanu def lu leen neex, mais bu ko fi kenn waxee. Lii xeetu njaayum doole bu doy waar la, xeetu njaayum doole bu doy waar bu ëpp la quoi. Mais yaakaar naa ne bu ñuy dem jàpp Assane Diouf mu nekk Amérique di fa kii ak lu mu mënta wax ak lu mu mënta def, ñu mën a delloo Assane Diouf Sénégal. Karim nañ sérieux quoi, sénégalais yi. Karim gënul Assane Diouf, keneen ak keneen, nan yemale doomu aadama yi quoi, nan yemale nit ñi, nan respecté nit. Li nu bokk ñëpp xam ne ñëpp ko bokk daal, ak luy yoon ñu àtte lépp ci yoon, bañ a jaay maa tey ak jaayam doole. Mais Assane Diouf min jëlee Amérique indi ko moom ak jël Karim Wade mi nga xam dafa sàcc. Assane Diouf lan la sàccal Sénégalais yi? Lan la ci nee na dafa saaga. Bu saaga am na ñu nekk biir Sénégal wax lu gën a ñaaw li Assane Diouf wax ak lu mu fi mënti kii nit. Mais xam nga lii mooy daal yow daal yaay buur daal, yaay bummi yow daal, subhanallah, dafa ëpp daal. Dafa doon affaire yu doy waar, yu kéemaane, yoo xam ne si doo mën a sax, maanaam dafa leer naa ñi daal seen caaxaan yi. Ndax xam nga ni jàpp Karim mi indi ko, jàpp ay naan dangay jàpp Ousmane Tounkara wala jàpp ki nga xam ne moom mooy Assane Diouf indi ko Sénégal, yow nga ne diw sàngam moo sàcc sunuy tant de milliards ci Sénégal, lu mu def tey yii yëpp ngeen wax ay sosi kase la ak i tooñ ak jaay doole. Même bu dee nit ki sax daa juum, waaye juumte bu ñëwee ngeen di àtte tamit, même bu fekkee nit ki daa juumte laa mu nekkoon dafa juum, mais juumte ak ki nga xam ne maa tey la ñëw fekk alalu askan wi sàcc ay milliards milliards dem Qatar tëdd fa ba pare mën a ñëwaat newaat dafay ñëwaat Sénégal toog biir dëkk ba, wallaahi da ngeen ñu yàpp.
Ginnaaw bi nga xamee ne wax na loolu, Ousmane Sonko, gars yi même pas 24 heures ñu dajaleel ko fi cent quelques millions. Xaalis boobu nag le 30 dajee na, le 31, le premier, le 2. Le 2 ci lañ ko tuumaal viol. Nga xam ne kon le premier, le 2 jàpp semaine boobu ci la waroon a mën a génn. Ñu ne léegi dañuy gàntal ay pexem ndax Ousmane Sonko bu génnoon du leen arrangé. Xam nga Macky Sall bi jamono yi nit ñi di ñaxtu, jamono yooyu daal génnoon dem ci askan wi, ruq bu nit ruq junne rek dugg na fa di wut baatu nit ji di campagne. Ousmane Sonko loolu la bëggoon a def nag, mu xam ne bu ko defee du baax ci moom, ndax Ousmane Sonko moo ko gën de programme ba pare moo ko gën a jub, gën koo ëpp ko xam-xam, gën koo xam ne ñu yore am réew. Loolu nag moo xam ne bu Ousmane Sonko déplacé woo dem seeti ji askan wi du ko arrangé, ñu fexe ba teg seen diir boobu gàntalaay pexeem ne léegi du dem. Waaye heureusement bi nga xamee ne Ousmane Sonko demut, Yàlla daf koo defal ndimbal, moo ko ne toogal léegi ma indi nit ñi nag ñu seet si la, au lieu que ngay déplacé wu di daj coono bu metti, léegi toogal nit ñi ñëw fekk si la. Xam ngeen Ousmane Sonko ginnaaw bi ñu ko jàppee ba delloowaat ko këram, nit ñu baree bari fu ne lañ doon jógee ñëw di ko seet si. Nga xam ne au lieu que moom muy déplacé wu, waaye nit ñi sax ñooy déplacé wu ñëw ngir di ko seet si ak di ko masawu ci tuuma yooyu ñu ko tegal. Beneen bi ci des mooy mbirum Adji Sarr. Daf ne woon mbirum yoon la, mbirum privé la, ñaari nit ko seq. Waaye loolu du dëgg, ndax bu doon ñaari nit danga ko seq, coono bin ci sonn ak Adji Sarr miñ ne dañ koy fay 200 millions. Am na information yu génn yu wax loolu, 200 millions dañ ko digoon, te moom kat néew damay fexe ba Ousmane Sonko tëdd ma, waaye daf ne dañ ne ma naa waxal Ousmane Sonko dara. Ousmane Sonko nag Yàlla daf koo dimbali, ndax biñ bëggee yàq deram, deram gi ñu doon jiima yàq, Sénégal yi dañ koo far gën a bëgg. Xam ngeen ne Ousmane Sonko dafay lancé woon benn kii bu mu bëggoon a def, maanaam dem ci askan wi seeti ji leen. Loolu la programme woon. Gars yi dajaleel ko xaalis lu mat 100 millions yu tegal. Léegi la 30 xaalis bi dajee na. Antoine Félix Diome dafa génn 2 heures du matin, nga xam ne administration bi duñ liggéey, nga xam ne boobu suuru samedi la, te même bu fekkonte ne suuru liggéey la sax, 2 heures du matin kooku kenn amu droit di am leen lu ma wax, daa waroon a bàyyi ba xëy suba. Mu ne Ousmane Sonko li ngay def dakkal ko, waaye laa sa parti bi danañ ko tas. Booba nag lañ nas ay pexe ngir tas parti bi. Tas googu ñu waxoon nag ba léegi te lañ nekk ba léegi. Waaye li lay xamal ne nag Ousmane Sonko Yàllaa ko bëgg a dimbali mooy seen caacaay googu bañ ko nasee, ñoom bañ koy nas, bañ ko jëlee ba dugal ci oto bi, dañ ko waroon a tëddee ba pare doo kaa yóbbu hôpital. Boobu boobaa seeni pexe amaana mu jub, ndax buñ ko tëddee woon ba pare doo kaa yóbbu hôpital, buñ demee rek bu ko médecin bi xoolee day xam ne kii moom sànq lañ ko tëddee. Te kon bu boobaa Ousmane Sonko dootul gaaw a seetati mukk mukk mukk. Waaye foofu la leen Yàlla weere ak bëgg a dimbali Ousmane Sonko, moo tax ñoom heureusement tëddewuñ ko. Bañ demee nag médecin bi nee na leen kii 24 heures yi kenn tëddewu ko ci. Kon loolu la muy tegtale ne mooy mbir yi kon diit la. Biñ demee ba ci enquêteurs yi tamit, Adji Sarr wax jam waxoon daf ko weddi, wax yu ci bari dafa waroo. Aïssatou Diouf mi nga xam ne moom la fa nekkaloon di liggéey, ñu ne ñoo doon maase Ousmane Sonko, ñoo doon maase Ousmane Sonko, daf ne bu loolu lépp jàllee, Adji Sarr bi mu duggee ci biir bi da cee bëggoon a génn. Biñ ko dugalee ci biir bi ba mu dugg ba pare, parce que li lay xamal ne mbir mi diit la, mbir mi kay dañ ne comme ñaari nit dong la, ñaari nit kay yoonu état ne wu ci. Waaye xam ngeen ne maître Tall kii madame Tall bi nga xam ne Adji Sarr doon na jaay ca bitigam, seede yi mu seede dégg ngeen ko. Adji Sarr da ko daan wax naan ko man damaa ëmb waaye président laa bëgg giseel. Mu ne ko yow su ëmb lu ci yoonu président. Léeg-léeg mu jël taxi ñëw naan leen man ay xaalis laa yor, ay millions laa yor, nangam ak nangam. Loolu kay la muy tegtaleen mooy diit la. Boo jógee ca madame Tall nga ñëw ci Ndeye Khady Ndiaye mi moom salon bi nga xam ne yàqal nañ ko liggéeyam. Ndeye Khady Ndiaye moom nga xam ne ger nañ ko, proposé nañ ko 15 millions, proposé ko 45 millions. Loolu lépp bu fekkonte ne ay enquête jub na, daañoo xam ña ko doon dig boobu xaalis. Kon kay loolu diit la. Beneen bi ci des mooy Adji Sarr La tax mu tudd Ahmed Sidi Mbaye, te Ahmed Sidi Mbaye jël ci ko waxtu woo xam ne waxtu couvre-feu la. Ahmed Sidi Mbaye moom mu doon teganteel dil, loolu kay la muy tegtale ne kon kay dil la. Ba pare mu bokk ci responsable Benno Bokk Yaakaar di Maodo Mbaye. Oto ba Ahmed Sidi Mbaye yoroon wax nañ ne moo ko moom. Léegi loolu kay kon dil la. Ba pare itam ñoom ñu mën a génn waxtu woowu am médecin boo xam ne moo leen accompagner, moo leen accompagner. Kon loolu la muy tegtale mooy dil la, ndax ñooñu amuñu bon benn maqaama di mën a génnee ay responsable yu toll noonu. Waaye bañ demee ci Alpha Seydi Gaye, Alpha Seydi Gaye mu xool ko, xam na ne kii moom ak ndawam ba mu rëccee ca bañuy baxaw ngeer mi, maanaam ba ñuy ji ngeer mi, booba la ak ndawam rëcc. Kon kooku xam nga ne Ousmane Sonko tëddeewu ko.
Waaw, mbokk sénégalais yi ñoo ko déggandoo woon. Ay ndéggat audio rek yu ñu déglu mu am solo lool. Maanaam ñu ne nañ ko partagé ak sénégalais yi. Jubluwaay bi yëpp lan la? Mooy yeete rek pour askan wi gën a yeewu. Ku ci nekk na nga toog nga dégluwaat ko bu baax a baax, nga def ci ay ndéggat ak i njàngat. Te xam ni Sénégal moom lii daal am na ci solo trop, mooy yeetante di waxtaan. Ku am lu am njariñ nga dégg ko, nga partagé ko ak say mbokk. Moo tax audio yi moo am njariñ rek. Ñun tamit Yàlla na tooñu wax, ñu gis ni ñuy wax ñu ñuy déglu di ko dugal ci YouTube beeg yeneen ak yeneen. Amaana kii mën na wax audio yi mu am njariñ trop, mu yem ca WhatsApp ba rek wala kii, moo tax ñu ne xaaral ñu jàllale ko, di sàkku seen ngeen partagé ko. Te li am solo mooy wax ji rek ci ñëpp nag ak ku mënta wax, nekkul activiste, nekkul keneen ak keneen. Ndax ñun ñi it ni wax léeg-léeg damay dugg ci WhatsApp bi ma déglu yu mel ni nit wax yu am njariñ, ma ñëw la mu wax ma ñëw répété waat ko dong. Nekkul ni ñoo fi ëpp xam-xam, nekkul ni dara. Waaw, fii amul lenn luñ fiy jaay, ëpp ñu fi kenn xam-xam. Waaw, am na ñoo xamante ni si nekkuñu ci kii bi di live ci Facebook bi wala ñuy dugg ci YouTube bi wala dara, mais li nekk ci seen bopp yi am na ñoo xam ñi ngi wax te nekkul ci seen bopp. Ci classe gi, sama classe gi mel ni man, waxtaan yi nag moo am njariñ rek ñu koy partagé ak yéen nag, bëgg na ngeen partagé ko bu baax, xam ni lu am solo la. Waaw, kii wax amul njariñ, li ci am solo mooy wax ji. Kon Yàlla nañu Yàlla defal jàmm ak wane ni njiit gi rek wan ni leen ni dëgg-dëgg askan wi moom danoo nelawatul, ndax Yàlla xam ne nit ñi nelawul, xam nañ li xew, xam nañ dil yi ñuy def, xam nañ lépp, mais luñ ci mën. Léegi lii lépp bokk na ci xeex bi rek pour def nii, pour nit ñi yeewu, nit ñi mën a comprendre, nit ñi mën a xam, mën a fexe ba nuñ xeexee. Mais moom lenn moom ñu xamal leen ko moom pour mu dugg ci seen bopp yi, yéen gouvernement bi ak képp ku ànd ak yéen ak képp ku yor seen doxalin, bu leen jàpp ni mën ngeen naxati kenn ci àdduna bi. Nit ñi nelawuñ, nit ñi dofuñu, xam nañ li ngeen di def, xam nañ li ngeen nar a def, xam nañ li ngeen di waaj. Loo leen koo leen ne jàq sax ñu xam sax seen loolu leen ko xoolee. Waaye problème bi mooy, te yéen sax yaakaar naa ne xam ngeen ni nit ñi xam nañ ko, waaye problème bi mooy maanaam njaayum doole daal, njaayum doole daal moo fi nekk. Bu njëkk moom xamuñu, bu njëkk moom ñu bari comprendre ñu, xam nga ngeen ñu doon nax. Waaye tey moom ban demee ba comprendre ngeen ne nag àll mikko, maanaam liñ leen bëgg a teg daal loolu daal mooy am. Dañuy jaay doole, dañuy buum, dañuy bummi, te képp ku fi toog di leeral maanaam dinañ ko indil problème. Moo tax ngeen jàpp Ndongo Diop, moo tax ngeen bëgg a jàpp Ousmane Tounkara, moo tax ngeen di sosal nit ñi ay terrorisme, moo tax ngeen jël ay rebelle naan ay rebelle am na, moo tax ngeen indi fi mbirum waaso, na dëkk bi tàkk, na dëkk bi boy, ba nit ñi buñ leen tal. Moo tax sax ba ci seen làmb yi sax, moo tax ba ci seen làmb yi seen coow yi am yépp, li tax ngeen di bàyyi ba Sénégal nekk fii ci ay guuta ngaay, nekk problème yu rëy rëy, ngeen ñuy topp fii di ñu tànqale ki bëre. Waxtu yi du waxtu bëre, waxtu yi mbërum làmb yi, yéen mbër làmb yi, li leen war yéen ñëpp moo ñu ànd xeexandoo ngir Sénégal, ngir Sénégal am jàmm. Bu Sénégal amee jàmm di ngeen am ay stade yu baax, ngeen bëri seen bëre ba naaw. Waaye jamono ji ñu nekk nii, dégg naa combat Modou Lo kii, Modou Lo ak kii ak Ama Baldé. Modou Lo am na moonin, Ama Baldé am na moonin, dañuy lijjanti seen bopp laa leen wax. Balla Gaye am na moonin, Ama Baldé am na moonin. Dama ni leen mbërum làmb yii dañoo nekku sax ay patriote teg ci, wallaahi ñii duñ patriote. Balla Gaye fan yële passé lu ma am sénégalais yéen a ko may, maa ngi ko gis mu bëggoon leen duut ay pikiir, naan pikiir yi na ngeen pikiiru. Gris Bordeaux fan yële passé gis ngeen gars yi di ko jiiñ naan kii est-ce que dafa bokk ci nervi yi wala bokkut.
ci nervi yi. Comprendre nga? Ñii mbërum làmb yi duñ dara, tekki wuñ ñaari salaamaaleykum ci Sénégal. Waxuma nag pour question bëgg bëgg dafay am quoi. Nit mën na làmb day neex nit, mën nga bëgg bëre, nga bëgg mbërum làmb, nga am sa supporter. Balla Gaye neex la wala Modou Lo neex la, mais nayam ca làmb ja quoi. Mais ñooñu duñ ay idole, ñooñu duñ ay, nekkuñu ay nit yoo xam ne ay royuwaay la. Loolu moom ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Mbërum làmb yi dun, billaahi, ñi dun ay royuwaay, dun ay royuwaay. Muy Balla Gaye, boo leen mënee jot sama vidéo bi ngeen jot ko. Balla, bu leen ñu fontoo sama copain, bu leen ñu fontoo. Man sunu classe gi moom xaw ma lan, waaye danoo mënu woon jaakaarloo ak yéen wala dara rek pour toog kii nii, mais faalewuñ leen. Bu leen ñu fontoo, d'accord, bëri da ngeen di bëree di fo. Ni nga nekkee mbër, man noonu laa mënoon nekkee mbër wala keneen, nga am sens, Yàlla defal la nga am tur. Mais loolu bu leen ci boole di fowee askan wi quoi, di dugg ci yenn détails yi. Doon leen ay patriote, ngeen bëgg seen réew, li ngeen am ci xaalis ngeen doyloo ko quoi. Mais bu leen ànd di fowee askan wi. Balla Gaye 2, nan nga fiy taxawee yow di jamloo nit ñi pikiir? Pikiir boobu jam ko sa famille copain wala maay booy sax laa lay wax sax, ndax ku mootul maa la mag kay si wala rakk sax laa lay wax, faalewu ma la. Mais bu leen fontoo nit ñi di duut ay nit ay pikiir. Ama yéen tamit noonu, xam nga Eumeu Sène yow tamit noonu. D'accord, ay booy Pikine ngeen, ay kii ngeen, affaire yooyu, d'accord, dundu ngeen, jaar ngeen ci ay mbalit tubaab, dundu dundu bandi, dundu dundu lépp. Mais tamit teewut bu leen daray àdduna jaral ngeen dem tey ba am tur. Ku ci am tur rek ngeen dugg ci affaire système, ku ci am tur rek nga dugg ci affaire système. Waxuñu côté ay bëre, ay contre lamb, pour ngeen mën ñu comprendre bu baax. Comme fi may waxee ci Youssou Ndour rek, du question ay contre musique. Ku mu neex déglu sa musique, ku mu neex déglu sa xalam, sa affaire la, yaa xam. Ku mu neex xol nit ki nga bëgg kenn muy waay waayam neex la, mu neex la, loolu day am fans, loolu day am. Loolu du ci nit ki quoi, du programme. Nit ki yow yaay dégg kenn rek mu nekk sa fans, neex la, yaay gis mbërum làmb bu mën a bëri mu neex la. Mais ñoom ci côté boobu nit ñi neex leen ci loolu mu ñu nar ci doon ab pèse di pèse sénégalais yi. Seen affaire golo yooyu ngeen bàyyi ko sama gars yi. Foofu la ñuy waxee quoi, moom muy ëmb ak ñëpp. Amul ay kii borom baax la, amul ay kii sa waay dafa bëgg ndayam ak yooyu. Ñun yooyu calculé wuñ ko de. Fii ñëpp bëgg seen yaay. Ay kii dafa waay yow ay Balla Gaye ay màggal bu jotee 18 safar day ñëw sol benn njaxasam di kii. Xoola, bu leen ñu jéem a gondi ci kenn laa, bu leen dara ngeen gëmul ci affaire sëriñ si sax ngeen di wax tamit tekki yooyu yëpp tamit ñu duggaat ci tamit. Ndax seen ngemb yi ngeen di def nii sama waay, jigéen góor dafa am awraam fu mu war nu mu war a mel, mais ngemb seen ngemb yi sama waay def ay yaramu neen, seen jumbax yépp di feeñu, soow yi ngeen war ko naan, xëppoo ay soow. Ay jékki-jékki ñu naan Lac de Guiers, keroog maa ngi dégg kii naa xaw ma dafa sulli bopp yaay jàmbur, xaw ma Balla Gaye, xaw ma kan si ñoom daal ci mbëru laam, ay waxi dof kase. Ah, xëppoo sab soow, maa ngi sant Bécaye Mbaye, moom moo may jox may lekk yàpp. Seen du dëggee ni ay nit da ngeen doon ay ñoom ay idole ngeen, mën ngeen bëre, loolu day am. Nit ki kii mën a bëre, kii mën a fecc, kii mën a way, kii fecce ko neex, gis na fecckat ba, fecckat ba neex na ko. Mais ci kaw sa fecc boobu wala sa làmb jooju wala sa way jooju, loolu bu mu tax nit ñi nekk sa fan sa nga ne xaaral ma saraxe sama askan. Affaire de système la ñuy wax quoi. Génn leen ci système bi, mburu làmb yi bu leen ñu fontoo. Seen làmb yi yëpp ngeen di tëgg nii di ko ngandal di ko kii, xoolal fatt nopp nit ñi la. Sénégal tolluñu ci ay bëri laa leen wax. Ak leen seen combat yi, seen combat yi ngeen ñii mbër yi seen bopp rek la ñuy lijjanti ne ngeen xam ko, barke Alxuraan. Ñii seen bopp la ñuy yéen ay doon ay con, doon ay dof. Mais mbër yi Balla Gaye day bëre, ñu jox ko benn 100 millions mu lijjanti boppam, lijjanti njabootam. Xam ngeen ni kooku amul ay problème mu mboq ak dugub. Ay dëkk bi dox naag doxul ak Balla Gaye amul problème, Modou Lo amul problème, Bombardier amul problème, Eumeu Sène amul problème. Ñooñu ay mooni la yor di dawal seen 4x4 di lijjanti seen bopp, ñu leen di fay, ñu ciy lekk. Mbëri ndaw yi nekk ci suuf nag di yaakaar mel ni Balla Gaye, ñooñoo am problème, ñooñu ñooy nekk ay nervi wala dara. Mais ñii amuñu benn problème, nammuñu dara, xam na ni askan wi bëgg nañ leen. Léegi nag ci kaw loolu nag ci leen di ñëw, dëkk bi di bëgg a tàkk, dañuy fen rek. Ñoom ñëpp laa kàcc ci kese la ñuy def. Ma ni la Modou Lo woo Balla Gaye ñoom ñëpp a yam, li ñuy amuñu problème, ñi ngi seen ñoom, ñi ngi seen jàmm. Mën nga bëgg Modou Lo, bëgg ko mu nekk sa mbër ci làmb nii, jeex na. Mais dafa am heure làmb, am heure fo. Sénégal mi ngi tàkk sama waay. Sénégal jàmm lañ bëgg, ngeen war a ànd, ñu ànd dox jàmm. Ñuy bàyyi ba seen système bi dañuy bàyyi ba kii xam ni xale yi làmb gi moom fi mu leen toll mar day taali. Ci lay Bécaye Mbaye ñëw commencé ñëw di wax waxi seytaane yooyu jëmale ko ci làmb ji. Ngeen gis Kooku Gaston Mbengue tëgg benn làmb sawaay contrat bi diggante Modou Lo, Modou Lo da koy damate, kii da koy yëy, Ama da koy yëkkati kii ko. Ngeen nekk ci yooyu fekk yéen a ngi ba nga dee nekk seeni problème yoo xam war ko lijjanti, ay problème bëccëgu ndar kaam. Lii bu doon ay njiitu sérieux ngeen am sax, dëkk bi fi mu toll nii day naan aj leen làmb yi. Bu doon dëkk bi sérieux, waaye njiit yi ci boppam ñoom seeni nelaw lañ bëgg. Ñoom na Balla gën a bëri, na contrat ba gën a saf, na nit ñi gën a dof doflu, maanaam kii foofu dañ leen di fowee mbokk sénégalais yi. Ànd use leen seen maay nii. Mbërum làmb yi duñ idole de, ay ñi gën a dof Sénégal ba doppaaral mooy mbërum làmb yi. Kenn du ci nit. Maa ko wax, Balla Gaye du nit, Eumeu Sène du nit, Modou Lo du nit. Yéen li ngeen jàppee nit mooy ay ñu tëkku ci nekk ay fàqmaan lañu woon. Dégg naa kii ab simb gaynde la woon, bàyyi ma ñoon. Man sax xaw na maa kii tuuti ndax benn bis maa ngi dégg muy wax ci yaayam, waaye ba leen invité mu déggaat muy wax ci affaire làmb ji, mais ba mu waxee rek ma xeeb, ma fàtte wax jooju yëpp mu waxoon. Ñëpp bëgg seen yaay, bu leen fontoo nit ñi di jaay nit ñi ay sentiment. Léeg-léeg ay sentiment am na yoon sax ay teg dil la sax. Ay mbërum làmb yi toog fii, damaa bëgg sama yaay, damaa kii, ay pour sentiment, pour nga am sentiment si ñoom nga gën leen bëgg, mais dañuy kàcc rek. Ñu ci bari si ñoom ay fàqmaan la woon, ñii ay simba gaynde, ah, ñii ay agresseur, ay sàcc. Ku ci ne nekkuloon sàcc dañuy wax waxu loolu am. Ku la ci wax ne la kiiwul sàcc du lool. Gris Bordeaux mi dégg naa am naa waaju ko xam, nee na Gris même bu kiiwee ba sàngu noonu, xaw ma dëgg la xaw ma dëgg, ay boonam lay tux. Maanaam balaa muy bëre, gis nga bu sàngoo sàngu googu ay kiiwam lay jël, jël boonu kalse yooyu marron def ko ni fëpp. Ah, ay tokkati yàmba, yéen mbër yi da ngeen a jub, bu leen fontoo nit ñi waay. Ah, waxewuñu sax pour sax seen côté jub ak ay dëng ak ay kiiw ak yooyu, mais bu leen fontoo askan wi, doo leen ay idole, doo leen ñaari salaamaaleykum. Làmb ji rek a tax ñu xam leen. Kii da doon dawal fas, Modou Lo, xam nga di ko kon ab faqmaan la woon, du nekkul fu dawal fas sax dara ci wala dara, mais Yàllaa ko dimbali rek aj ko di. Balla Gaye tekkul woon dara, ndayam yorul, baayam yorul. Baayam tamit même bu doon mbëru làmb tamit sa baay Double Less amut leen lu mu tabax Sénégal, arrêt Double Less rek lañ ko tuddee foofu. Mais ab wëndëng nga, ab faqmaan yoroo sa salaamaaleykum Lac de Guiers noonu. Kenn nag bu leen ñu fontoo Eumeu Sène, sama Pam Ngom dama ko doon seetaan mi simb gaynde di dof dof lu fii, moom rek laa faawoon ak Sadio ñuy ànd. Bu leen fontoo nit ñi waay. Yéen ban idole ngeen am, ban xam-xam ngeen am, yéenay ñaan mbëru làmb yi. Bàyyi ba heure bi Sénégal di tàkk ngeen war a ñëw ànd ci kii bi nekk fii di dof dof lu. Keroog yaa ngi sol ay mbirum góor jigéen, xamoo ci dara sax yow Eumeu Sène. Ñii dund ay idole de, ay guy géeg ñoom ñëpp kenn du ci ay idole. Yàlla xam na lool. Mbërum làmb yi booy boobu ngeen teg leen, jàpp leen ci làmb ji ndax mën nañ bëri. Tapha Tine dégg naa da doon sàmm, te moom bu waxee sax nga xam ne kii kaw kaw la. Tapha Tine moom bu waxee nga ni kaw kaw la. Tyson moo ci xaw a nekk benn nante doon nax mbëri. Kooku moom ne ñëw di use maayinam ñëw moo leen kii ba ngeen kii ay millions ki yooyu. Mais yéen ñi ci des ñëpp ay dof kase ngeen, ay nag. Moom kii na ñuy ba lijjanti boppam affaire yooyu, waaye teew itam égoïste la, ñoom ñëpp a yam. Duñ dara, mbëru làmb yi duñu idole, tekki wuñ dara. Soow yi ñuy xëppoo nii di leen naan seen soow yi ak seen ngembu dof yooyu, bàyyi leen seen dof dof lu gi, bàyyi leen seen dof dof lu gi. Ay Balla Gaye toog fii sa waay moo kii ay donkee kenn xam ma, maa ngi sant Bécaye Mbaye moo ma jox yàpp may lekk, maa ngi nii damaa ceene. Ñii ban xam-xam lañ am, ñii lan lañ, ñii dañoo tekki ñaari salaamaaleykum ci réew mbirum làmb yi. Lii la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci mujj jamono, mu ne ñi gën a baadoola yi, maanaam faqiir yi ñu tekkil woon dara, maanaam ñooñu ñooy ñëw, maanaam léegi kii askan wi quoi, ñooñu lan di jox baat. Mais mbërum làmb yi ana ban daraja lan am, ana ban daraja, ban daraja la mbërum làmb yi am laa leen di laaj. Ay simba gaynde, ay sàcc, agresseur. Ama Baldé magam Paate Baldé bandi la woon, moom ay ndibaa la. Ah, mais fi mu toll nii làmb jekk sànq kii Modou Lo doon dawal saret, kii nu mu tuddati, kii ab sàmm la woon, ay sàmm dara nekku sax, mais joxe exemple quoi. Te boo xoolee wóor na ma ni sàmm yi gën a dee ca sàmm yi sax lan nekk. Xaadim Njaay moom boo ko nee jàkk rek xam ni kii ab sàcc la woon, kanamu sàcc la yor daal, xaw ma nag loolu la may jox. Maanaam ñii ban njariñ lan tekki mbërum làmb? Mbërum làmb yi duñ dara, ay dof yu doppóoral, Yàlla xam na lool. Ñii duñ ay idole, duñ ay royuwaay, nekkul ñu ñuy déglu. Ay nag lan nag tóoroo nagu jàkka ji, muy Balla Gaye yoo Modou Lo woo Eumeu Sène cat ba cat laa leen war. Doo leen ay idole.
Tekki woo leen dara. Balaa maa dee ngeen toog ci YouTube bi, boo leen kiiyee fee dell ak nit. Ku ci gën a con sa morom nga ne kii. Ama Baldé dem na ca ngénte la, nga gis YouTube bi 20 nit kii ko. Am benn con boo xam ne mooy ñëw di waxal Ama Baldé. Ñëw Ama bis bi noo gisee, Ama wax benn wax rek nga gis ñu partagé ko. Nga dégg Modou Lo ñëw tamit, Modou Lo dafa dem benn ngénte rek. Léegi après kii ñëw waa Modou Lo noo gisee noonu, booy temps yi dañuy raxas koñ beeg yooyu. Balla Gaye moom neexuma ak biiram ba ngan. Yéen seen bëri yi dañuy dara, ñii dund ay idole de. Balla Gaye du idole, Modou Lo du idole, Tapha Tine du idole, mbërum làmb yi dund ay idole. Boo leen di déglu da ngeen déglu ay nit, mais ay mbërum làmb ba dem ci ngénte, kii moo xewal ngénte la ba mu xewalee ngénte nga lool. Sol njaxasam fii 18 safar ñu ñëw di fontoo nit ñi. Xam ngeen ni da ngeen yab Cheikh Amadou Bamba, xam ngeen ni da ngeen koo yab. Sëñ Bamba nekkul woon ci seen làmb yi ngeen nekk ni. Ay affaire yu bizarre ngay dégg quoi. Armeer yi bu demee ba am ay kii yéen de léegi ay làmp lan fay taal ci guddi. Soof bay bëgg a dee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Abonnez-vous sur votre chaîne OSR Monde et activez la cloche pour ne rater aucune de nos prochaines vidéos.